Programme national bu yëngu ci wàllu bourse de sécurité familiale yi nga xamante ni délégation nationale ci protection sociale ak solidarité nationale moo koy doxal, ñoom nag am nañ ay jafe-jafe. Ñiy jot ci ndimbal boobee nga xamante ni kër gu nekk dina jot 100 000 francs at bu nekk, maanaam 3 weer bu nekk danañ jot 25 000 francs. Ñoom nag ci weer bi ñu taxaw nii toog nañu 3 weer te jotuñu seen xaalis, te it xamuñu li tax.
Ah, ñun de lii dañoo gis ne dafa métti, dafa métti trop si ñun ñëpp, parce que lii dañoo ne dimbal njaboot la, mais da ngay ñëw si poste bi, ñu ne la ñu jox la jour bi nga xamante ne da ngay ñëw. Boo ñëwee ñu ne la xaalis amul, nga delluwaat encore ba beneen semaine. Ça fait combien de semaines léegi ñu ngi daw si ngay paas di dem di ñëw.
Dañu bugg a xam lan moo tax boo ñëwee doo leen mun a jot xaalis bi. De foog ñu xam lu leer, mu wax ñu lii ak lii moo tax doo xaalis bi du mun a génne yëpp. Dañu bugg a xam ndax bu dee dimbal bi doy na ci moom, mu wax ñu ku nekk nga dem toog. Waaw, ñu noppale. Daf ñu war a wax lu leer. Bu dee dimbal boobu fu mu nekk nii ses na, mu wax ñu lu leer, ses na léegi.
Leneen li xaw a doy waar ci mbir bi moo di.
Man lu may wax nag, lu ma door a gis fii depuis coronavirus ba, da ngay joxe sa carte koo xam ne da nga ko xam ak sa carte d'identité. Saa yoo jëlee xaalis bi, da ngay jox boromam 1000 francs, te loolu mu ngi fi. Buñ la jàppale ba pare, da nga jox borom 1000 francs. Boobu moom depuis coronavirus maa ngi koy gis sama bët, kenn waxuma. Dañoo jógee 4 3 heures, 4 heures, 5 heures, nga nekk fii ba 8 heures, nit ki mu ne la xaalis amut, nga mujjee xool loo bàyyi si sa ginnaaw sa. Man mi nga gis ni man may Fatou Camara Abigaël, sama doom daf may ne maa ba léegi nanguloo jël xaalis bi pour ñu ndekki. Ma ne ko doom, dangaa xamul lan moo tax may jël xaalis gi. Mbu su ma nekkee su sama sago sago dinaa jël xaalis ñëw ma jox le lu ngeen ñi ndekki.
Fu mu nekk nii dañ ne xaalis amul de, mais xaaral ba ñu ñibbi, ñu woo seen mbokk, rocci leen, jox leen par benn benn benn. Ku ñu jox nga yëkkati 1000 francs jox leen. Man teg naa sama bët dem ba xuloo nañ ko fii dem. Lu am la, dañ koo gis, métti na trop nag. Nañ ñu wax nag lan la.
Mardi 19 avril nag lañ joxaat rendez-vous ñi war a jot ci ndimbal boobee, waaye ñoom nag duñu découragé benn yoon, rawatina fet yi ñu jublu.